Taxawaay bu am solo bi nga xam ne am na mbokkum jullit mu ko taxawee te ngeen xam ko yéen ñëpp, ci gis ne mbir a ngi ñëw moo xam ne nar naa jaare ci moom taqal lislaam, mu taxaw lànk ne du ma ko def. Loola foofu la ñuy gise nag taxawaay bu am solo boobu nga xam ne sëñ kii joueur boobu wala footballkat boobu ñuy wax Idrissa Gana Gueye te ngeen xam ko, taxawaay bu am solo la taxaw boo xam ne jullit ñi ñëpp ñoo ko war a saluer, ñoo ko ca war a dëgëral it nag, ndax lam def xañ na moom sax xamut dayo bi nu mu toll, waaye lu rëy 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 loo xam ne mënta bàyyi rek mu jàll noonu. Faaw warees na koo wax, di ko ci tatagal, di ko ci ñaax, di ko ci jàppale, di ko ci dëgëral, ndax mu bari ci ay moroom. Ndax taxaw tànk bi mu taxaw mooy taxawaayu jullit dëgg-dëgg boo xam ne sa diine ñor na la, mooy lépp loo xam ne bëgg nañ la koo teg te mu wóor na la ne sa diine nanguwu ko, na nga yamale def ko ak ku la rey. Loolu mooy fulla, mooy ngor ci ab jullit. Ndax loolu wax nañ ne lañ ko bëgg a solloo mooy drapeau boo xam ne day dëgëral ak ngóor jigéen. Loola ku ne xam na ne lu alquran ŋàññi la, lu diine tere la, ndax bañ na ko ba alfaaxisatu la koy tudde, mooy lu ñaaw, lu bon, lu fakk, loo xam ne kenn xamul lu muy nuru. Ndax yeneen Yàlla lu ba mu jàkkaarloog aw nitam di leen wax, daf ne leen: Ataatuna faaxisatan, ataatuna alfaaxisata maa sabaqakum biha min ahadin min alaalamin. Ndax da ngeen di dikke aw ñaawteef boo xam ne kenn ci nit ñi mësu koo def, ba pare yéen ngeen fas yéene koo def. Kon loolu taxawaay bu am solo la taxawe boo xam ne ñëpp a ko ci war a dëgëral, ak lépp lu mu ci mën a jànkoonteel ci ay jafe-jafe, xam na la ko ca war a mën a fekk lépp, waaye teewut loolu lépp mu won ko ginnaaw. Xam na jafe-jafe yam koy jural, ndax yéen a ngi gis ne mbooleem presse étrangère bi wala français yi sax ñu ngi koy ŋàññi, lu nekk ñu di ko teg ci ab deram, waaye loolu lépp moom xamoon na ne xañ na bu ca duggee loolu dana ko ca fekk. Waaye diine la deesul jënd dara, lépp luñ teg teg diine rek, baye boo nga jël diine te baloo la, te xam ne la fa Yàlla rek mooy sax, maa indakum yanfad wa maa indallahi baaq. Loolu nag xañ na mën na koo jural lu baree bari ci ay jafe-jafe, mën nañ ko caa teg ay daan, mën nañ ko caa àllamaan, mën naa yàq sax carrière am, mën na koo jural lu baree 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 bari. Waaye loolu lépp baye boo bu mu ko faale, ndax Yàlla rek a fi nekk te Yàlla rek ay li sax. Leneen lu mu mën a doon, Serigne Touba day wax ne lépp loo ñàkk lu nekk rek mën nga dajeeg lu ko gën wala lu mel noona ba mu des borom bi subhanahu wa taala. Yàlla rek mooy ki nga xam ne boo ko ñàkkee moom mënoo koo làmbatuwaat ci lenn ba daj ko ci, ndax day kenn. Is kullu ma faaraqtahu talqa badal minhu siwa ilahika, siwa xaalixika mulil amal. Kon loolu lu am solo la loo xam ne warees na ko ci bàyyi xel. Te it nañ xam ñun jullit ñi ñëpp ne diine moo toll foofu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na, jamono day dana ñëw ci sama xeet woo xam ne képp koo xam ne day daa ngëb diineem du wuute ku ngëb aw xal ci ay loxo. Mooy lu nekk dana ko ca dégg, lu nekk dana ko ca daj, waaye la am solo rek mooy ala kulli xaal bu mu ko sànni ak lu mu tàng-tàng ci ay loxoom. Mooy lam ne woon: yaati zamanun ala ummati alqaabidu ala diinihi kalqaabidi ala jamratin min annaar. Te ngóor si lii mu def, xañ na ba mu koy def, xañ na la ko ca nar a fekk, te ragalu ci ku ko cay yedd ak ku ko cay def dara, ndax xam na ne loolu mooy li dëppoo bànneexu borom bi subhanahu wa taala. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon nañu, ragal nit bu mu leen tee wax dëgg mukk. Dëgg bu ngeen ko gisee wala ngeen fekke ko wala ngeen dégg ko, na ngeen saxal dëgg googee, bu ragal nit mukk dox seen diggante ko wax dëgg googee. Laa yamna anna ahadukum haybatu nnaas an yatakallama bi xaqin ida ra'aahu aw shahidahu aw sami'ahu. Kon mbokk mi li mu def lu moom jël na ay responsabilité ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisaanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dalika ad'afu l iman. Li yonent bi ne képp ku gis ci yéen lu bon, na ko fexee dindi ak loxoom bu ko manee, bu ko mënut na ko dénoncé ba ñëpp dégg ko, bu ko mënut na ko naqarlu ci xolam te seedeloo ko borom bi subhanahu wa taala. Kon moom jël na ay responsabilité ci wàllu googu. Te it nag def na mbir mu am solo, mooy yëkkati na raaya lislaam, yëkkati na raaya lislaam, ndax tax na ba ñu baree bari ñi ngi, ndax bu ñuy wax, buñ koy adressé dañ naan Idrissa Gueye laa'ibun, al-laa'ibu sénégalais al muslim, footballeur boo xam ne ab sénégalais la waaye ab jullit la. Kon.
Kon réew mi ci boppam ameel na ko njukkal ndax yóbbu na aw turam fu ne, waaye diine ji ameel na ko njukkal ndax yëkkati na aw ab raayam. Ndax bu ñuy wax duñ wax kenn ku dul ab jullit la ñuy tudd, kon loola lu am solo la. Tey jëfam ji dafa am solo, waree su ko bàyyi mu jàll ni ma ko waxee léegi, ndax dem na ba commencé dugal sax nag dut ci xeli tubaab yi. Ndax sànq ci suba rek maa ngi xool benn interview boo xam ne kenn ku koy xeex da koo def, maa ngi koo xam ne li mu def àndu ci, waaye lam ko layale mooy moom fi mu toll dafa commencé gis xale yi tubaab yi di commencé inquiété wu daal, di am sikki sàkka ci lii mu def ndax sañ na ko wala sañu. Xam nga bu fekkente ne loolu mi ngi commencé dugg ci seen xel yi rek, dana tax ñu gën a gëstu ci lislaam, te bu ñu xamee lislaam loolu avantage lay doon boo xam ne lislaam rek moo ciy jariñ. Kon nag loolu lu am solo la, ñu ngi ñaan Yàlla fay ko ci, fayal ko lislaam, waaye fayal koy jullit ñi, ndax li mu def lislaam la ko defal, waaye jullit ñi ñëpp la ko defal. Te it duñ ñàkk a rafetlu it nag jàppale gi nga xam ne mbooleem aalamul islaami bi yëpp ñu ngi koy jàppale. Mbooleem fa ab jullit nekk rek, booy dugg ci réseaux sociaux yi wala ngay dugg ci internet bi, da nga xam ne mbooleem jullit yi ànd nañu moom ci jëf jooju te ñu ngi ko cay jàppale. Waaye jàppale googu nag da ci am am solo goo xam ne faaw ñu tudd ko, muy jàppale goo xam ne njiitu réew mi di président Macky Sall jàppale na ko ko, ndax lu am solo la jël ta xeeb. Xañ na waxut, dafa bind ay phrase yu néew sax la bind, waaye li mu wax ak doonte sax léeg-léeg ngay gis ay contradiction ci li muy wax ak li muy def. Ñoom homme d'état yi noonu la leen Yàlla binde, léeg-léeg la ñuy wax muy lu officiel du bokk ak la ñuy jëf ca suuf, muy leneen loo xam ne lu officiel lay doon. Waaye ak ala kulli xaal rek li mu def moom na ko ñëpp rafetlu te sant ko ci te gërëm ko ci, ndax xañ na ni ma ko waxee léegi mënees naa gis ay contradiction, maanaam ay tanaaqudaat ci li muy wax ak li muy def, waaye loolu amul solo. Tey moom dëgg dëgg posé na acte boo xam ne ñun ñëpp ñoo ci war a ànd rafetlu ko, ndax mi ngi commencé fi mu toll, au lieu que ñuy duut baaraam Idrissa Gana Gueye, léegi am na ay responsable wala ay dirigeants yoo xam ne moom lañ commencé jam baaraam ci lan moo tax muy jàppale Idrissa Gana Gueye ci lii mu def, te mu xam ne Sénégal dafa ratifier ay convention wala dafa signé ay charte droit de l'homme yu kenn xamut yooya. Loolu li muy tekki rek mooy waxam ji mi ngi commencé am effet, ndax moom xañ na kàddoom fa mu yegg suñu kàddu yeggu fa. Ala kulli xaal ñu ngi ko ci sant yi, di ci sant képp koo xam ne taxaw nga ci wetam ngir jàppale ko, ndax loolu la soxla, ndax lu nekk rek mën na koo dikkal. Waaye ni ma ko waxee léegi rek, maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaq. Fu ñu tegee Yàlla teg leneen, baye boo nga tànn Yàlla te ba loola, te xam ne loola dafa amul limite. Li des nag mooy kenn ku nekk ci ñun nag nga seetlu sa bopp, waxtaan ak sa xel ne man ban sacrifice laa def pour sàmm sama diine ak lu koy dëgëral ak lu koy aar. Ndax kii de moom muy Idrissa Gana Gueye mii day wax dëgg Yàlla moom ñun ñëpp mën a seere ne def na sacrifice ngir sàmm diine ak aar ko, ndax xalaatut la muy am ca contrat ba mu signé ak ñoom, xalaatu ca lenn, waaye diine rekk la xalaat. Kenn ku nekk ci ñun nag war naa waxtaan ak xelam, man ana ban sacrifice laa def pour luy saxal sama diine ak lu koy dëgëral. Bu ko defee bu fekkente ne yaa nga ca woon nga góorgóorlu ca, bu fekkente ne nekkoo ca woon it nga góorgóorlu ca, ndax diine lépp ay sacrifice la. Diine lépp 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 ay sacrifice la, ndax mbooleem li la borom bi subhanahu wa taala di tere lu bakkan bëgg la, loola nag lay tax nga bàyyi ko faw nga def ay sacrifice, notanteeg sa bakkan ba bàyyi nelaw yu bari, bàyyi lekk gu bari, bàyyi wax yu bari, bàyyi di yëngu ci lu la amalul njariñ. Loolu lépp ay xeeti sacrifice la yoo xam ne bu ko jullit bi di def mooy tax diineem ñoŋ, diineem mucc, muccal ko waaye muccal mbooleem mbokk jullitam yépp. Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp te xiir ñu ci boppam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom Communication.